أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci biir réewu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, waaye itam di leen jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel bi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel, di ñu safoo, di ñu faale. Leen wax rek ngeen gën a bàyyi xel li nga xam ne moo di seen web TV bi di alazhartouba.com, ndax lépp rek loo xamante ne nii mi ngi bàyyeekoo ci màggal gu tedd gi nga xam ne ñu ngi koy amale fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Bu ngeen ko bàyyee xel dara du leen ci ump, waaye itam ñu leen wax ngeen gën di abonné fi nga xam ne moom moo di alazhartouba.com, ndax yaakaar naa li ngeen jot a gis rek doy na xel, ndax gis nañ bu baax a baax soññe yi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy soññ, waaye itam cant ak ngërëm yi nga xam ne nii mi ngi jóge ci yéen jëm si ci ñun. Loolu lépp ñun itam suñu xol sedd na ci bu baax a baax, day tax rek mu gën a yokk ab soññe ci ñun ñi nga xamante ne ni ñun ñoo fi nekk leen liggéeyal, tax ñun yéen rek yéen ñu fi tax a nekk. Bu ngeen gisee nag li nga xam ne moom moo nekk suñu ginnaaw, tableau yi nga xam ne yéen a ngi koy gis ak bërëb bi nga xam ne fi la ñu nekk, yaakaar naa seen xel war naa am ci lu mu dem. Bu fekkee mës ngeen a ñëw Touba ci ñeenti màggal yi nga xam ne moom moo wëy, wala tam mësagu leen fee ñëw, fii ñu nekk moom moo di exposition bi nga xam ne nii waa Hizbut Tarqiyyah faral nañ di ko def at mu jot. Bii moom moo di quatrième édition bi, maanaam moo di ñeenteelu at bi Hizbut Tarqiyyah ci lëkkaloo gu ñu lëkkaloo ak comité d'organisation bi nga xam ne ñoom ñoo gàlloo lépp lu jëm ci màggalu Touba, njiitul Serigne Bassirou Mbacke Abdoul Khadr ak Cheikh Abdou Bally Mbacke, Cheikh Abdou Lahad Mbacke Ibnu Serigne Cheikh Mbacke ji ñu gën koo xam ci turam boobu. Ci la ñu daal di lëkkaloo nag di fi def at bu jot li nga xam ne moo di exposition bi nga xam ne moom moo jëm ci yoonu murit, waaye itam lenn ci histoire du Sénégal. Fii nag xam ngeen ni bërëb bi bërëb bu ñu organisé la, bërëb la bu nga xamante ni itam liñ fi def ci xeeti xam-xam ràññiku na lool, waaye itam fës na lool, am na itam am solo gu nga xamante ne nii am na ko solo, ndax xam ngeen ni dimension màggal ñëw ziar kenn ku nekk dem dañ koo weesu. Léegi dimension bi ñu toll jamono ji moom moo di màggal si jële fi xam-xam, jële fi ay njariñ, sak taalibe yokkoo fi, waaye tamit nga sell fi, ci la taalibe murit yëpp toll jamono ji fii nga xamante ne ni mooy di Touba. Loolu nag moom moo tax njariñ yooyu ngir nit ñi mën koo làmboo bu ñu màggal see, moom moo tax lii lee ñu daal di ko fi door. Bi moo di ñeenteelu édition bi, ba tax na ñi nga xam ne ay tuut tànk lañu wala ñu nekk ci jàngukaay yi daanaka dañuy jiitu si li nga xam ne moom mooy màggal gi, ndax xam ngeen ni exposition bi bu ñu duggee weeru safar rek ci la ko waa Hizbut Tarqiyyah daal di tàmbali def ko fi nga xam ne moo di buntu kër Serigne Fallou Mbacké, mu di tente bu nga xamante ni yaatu gi yéeme na, jéggi na dayoo, organisation bi tamit foo ko takk weesu na ko, ba tax na ay junni junni doomu aadama dañuy ñëw visiter li nga xam ne moo di exposition bi. Kenn ku ci nekk itam njariñ la nga fi jëlee ak lu sa moroom yaakaar naa doonul benn. Xam naa pour bañ a gën a xuus ci waxtaan wi, bañ a gën a guddal itam, dañuy ànd ak kenn ku nga xamante ne ni dana ànd ak ñun fépp fu nga xam ne mbind nga fa, mu wax ñu lan lay jariñ, lan la mbind mi di wundu, ba tax na ngeen xam yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel xeeti xam-xam yi nga xamante ni exposé nañ ko fi, waaye njariñ yi nga xam ne ni def nañu ko fi, ngeen gën a xam comité d'organisation moom liggéeyam ci màggal Touba, waa rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di commission culturelle bi ak Hizbut Tarqiyyah bi nga xamante ni kuréel la gu nga xamante ni ku tudd yoonu murit rek mënoo koo bàyyi ginnaaw ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ni mi ngi koy amal ak njariñ loo xam ne nii am na ko ak organisation bu nga xamante ne ni am na ko ci lu bëree bëri. Ndax boo gisee wàllu sonorisation yi nga xam ne moom moo wër jumaa ji ak écran géant yi nga xamante ne ñi ngi fi, nga xam ne boo duggee ci jumaa ji, képp kuy ziar jumaa ji boo xoolee sa bopp ci biti di nga ko gis, ndax def nañ fi ay écran géant yu nga xamante ne yu bëri la fii ci exposition bi tamit. Ku fi dugg xamal ne yaa ngi génn ci écran géant yooyu ba ci biir kër Serigne Touba gi. Xam nga ni loolu lépp ak en son et en lumière nag lay nekk. Loolu lépp xam ngeen ni ci liggéeyu Hizbut Tarqiyyah ci la bokk, ba tax na bu ci kanamee tuuti daañu gën a wër fi nga xam ne moo di exposition bi, wan leen li nga xam ne moom la ñu fi gaaral, daal di ànd ak yéen ci liggéey bi. Kon ci kanam tuuti.
وقلبك على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. وقلبك على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبي علي على جنب البكاء غدا رضوان من في غاب بالحلاوات. يا ربنا.
Mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon, ñu ngi nii taxaw ak ki nga xam ne moom moo di Papa Assane Diouf, mu fas yéene ñoo wan nag li nga xam ne moom mooy li ñu gaaral ci exposition bi. Kon sëñ Assane, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay.
Exposition bi lan moo ci gën a fës ren?
Waaw, exposition bi ni nga ko gisee dafa jëm ci ñaari thèmes principaux, maanaam muy ñaari bunt yu mag. Bunt bu njëkk bi ci dëkk bu tedd bi Touba lañ ko jagleel. Ñaareelu bunt bi ñu ngi ko jagleel li Touba wax universalité wu wooteeb sëñ Touba bi, arab di ko do xaalimiyatu daxawatu Cheikhul Xadim. Ñaar yooyu kon mooy yi nga xam ne moo ci gën a fës. Am na nag ab partie boo xam ne ñu ngi ko jagleel ab fàttali, muy wax rétrospective ci yiñ doon def ci at yi weesu. Waaye boo xoolee daal ñaari thèmes yooyu mooy yi nga xam ne kon ci la exposition bi gën a insister.
Organisation bi naka la tëddee, tableau yi yeeg yooyu?
Waaw, xam nga ni ma la ko waxee, exposition bi kon ñaari thèmes yooyu lañ ko def, mais dañ ko def ci ay langues yu bokkul, ndax gis nañ ne li ñuy jàngale kon ñëpp a ko soxla, moo xam nit ku mën a jàng français wala ku jàng mën a jàng anglais wala ku mën a jàng arabe. Moo tax kon ñaari thèmes yooyu ñu wax dañ ko def ci français, def ko ci anglais, am itam ay tënk yoo xam ne ñu ngi ko ci def ci anglais ak arabe. Kon ci noonu la tableau yi tëddee. Touba nag day dëkk boo xam ne kon ba ko boroomam sancee te jaamu yàlla sancoon ko, dëkk bi ni mu màggee ak ni mu doxee kon dafa taxawaay boo xam ne lu jara jàpp la. Moo tax ñu tuddee ko une ville religieuse à multiples fonctions, ndax mbooloo mi fi daje ak mbooloo mi fi daj at mu nekk ak ni dëkk bi màggee, amaan dana jafe nga gis ko ci beneen dëkk. Moo tax kon fonction yooyu yëpp dëkk bi di ko taxawee ci wàllu jàng. Kon ville boo xam ne dëkk boo xam ne ñi dañ fi sakkoo xam-xam, dëkkub diine la, waaye dem na ba doon itam li tubaab di wax ville internationale, mooy dëkk boo xam ne àddina sëpp ko xam, fu ne ci goxi àddina nit dana fi jóge ñëw Touba. Kon bu ñëwee am na lu mu fi war a fekk, am na itam nu dëkk bi war a taxawee. Kon loolu mooy thème bu njëkk bi. Sëñ Touba nag deuxième thème bi muy universalité, mooy sëñ Touba dañoo gis ne wooteem bi waxul ne ci bawol bawol la yem, wala ci nit ku ñuul, wala ci sénégalais, waaye ñëpp la woo. Bañ na ko ba yaa ahlal barri yaa ahlal bahri la wax. Loolu mooy ñi nekk ci géej gi ak ñi nekk ci jéere bi, ñëpp la woo ci wooteem bi. Wax itam ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu, wax ne yeesal sunna si yonent bi moo ko tax a jóg. Kon ñu loolu nag moom la ñu jéem a wone pour wane ne li sëñ Touba indi message la boo xam ne ñëpp a ko war a accepter, ñëpp a ko war a nangu, ñëpp lañ ko war a woon, ndax l'islam la génn ko. Loolu mooy ñaareelu pàcc bi ci tënk ci biiru exposition bi. Ni ma la ko waxee itam ci làkk yooyu yëpp mën nañ ko cee am.
Ndax am na yeneen bagage yoo xam ne exposé nañ ko yu dul yooyu?
Waaw, li ci tegu ci biir exposition bi lu bokkul ak pavillon central bi nga xam ne ñaari thèmes yooyu ci la nekk, am na ay stand yoo xam ne mooy yi ne ci wet yi. Loolu ay lu mbir yu wute mu ngi ci. Am na ci ñoo xam ne ñi wàllu technique la, mooy ñi nga xam ne ñooy monter, ñi def filmer, ñoom dañ ci am seen stand bopp. Am ci ñoo xam ne ñun ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci comité scientifique u institut international bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah moo ko taxawal Touba, ndax ñoom li nga gis yëpp ci wàllu xam-xam foofu lañ ko génne, ñun ñoo ko defar, foofu lañ ko defaree ci njiitalu jëwriñ ja nga xam mooy sëñ Atou Diagne, nga xam ne moo jiite loolu. Waaye dafa am institut boo xam ne liggéeyam mooy tas ndonol sëñ Touba bi, ñu ko wax IRM. Kon mooy nga def lii comité scientifique boobu itam am nañ seen stand ngir képp koo xam ne am nga leneen loo bëgg a laaj, boo demee foofu nga jokkoo ak ñoom. Am na ci ñoo xam itam ne dañuy liggéey ci dëkk bi te ràññee ko ci. Kenn mënta wax Touba te waxoo ndox. Kon maa u rahmati xam nañu liggéey bu rafet bi muy def ci Touba, am ndox mu tegu ci yoon, ndox mu matale. Kon ñoom dañ leen ne ñëw leen ñu ànd lii, su ko defee nit ñi xam ne kon lii mooy seen liggéey ci dëkk bi, ñoom ñu ngi fi. Safinatu Amaan kenn ku ne xam ne liggéey bu ñuy def ngir wor may dëkk bi. Kon ñoom itam dañ leen woo ngir képp ku ñëw xam ne ñii lii mooy seen liggéey, ñu koy leeral nit ñi ngir ñu gën a xam seen liggéey. Muxaddamatul Xidma ci jumaa ji lañ nekk. Jumaa ji nag mooy li gën a màgg ci dëkk bi. Lépp dëkk bi da ci jumaa ji la jëm, ci la central. Kon ñoom buñ koy taxawu dañ leen ne yéen itam kon ñëw leen ñu ànd lii ngir kenn ku ñëw xam ne lii mooy seen liggéey ci biir dëkk bi. Daaray kaamil xam-xam ma fa nekk ak ay téere, mbindum sëñ bi, mbindum borom xam-xam yi, mbindu waa kër sëñ Tuubaa yi. Te sëñ Tuubaa dafa waxoon boromam ne dëkk bi dama bëgg mu doon dëkkub xam-xam. Kon ñooñu itam mënoo wax xam-xam ci dëkk bi te woo leen. Ligue bi nga xam ne moo dajale jàngalekatu alxuraan yi, xam-xam la ñuy tas, kon ñooñu mënoo wax xam-xam te woo leen. Kon ñooñu ñëpp moom lañ fi indi ngir ñoom ñu ànd ak ñun liggéey bi. Ci tënk daal mooy loolu, mooy li nga xam ne moo fi daje ci ay xeeti liggéey ngir nit ñi gën a siiwal li nga xam ne moom mooy doonal sëñ Tuubaa bi ci màggalu ren bi.
Léegi ci organisation bi, nit ñi ñuy circuler ci biir loolu, ndax am na ay coppite yu ci am?
Waaw, loolu moom ni nga ko gisee rek changé nañ ko bu baax. Barab bi gën naa yaatu par rapport ak barab yi weesu woon, at yi weesu, ndax at yi weesu dañoo amoon ay thèmes yu bari yoo xam ne dafa mujj ba ale yi dafa xawoon xat, ndax li ñu indi woon ci ay tableau dafa bari. Ndax nag ma xamal la leen soxna si, Hizbut Tarqiyyah li mu indi recherche lu ëpp 30 ans la. Xam nga loolu mënuñ ko indi fii. Bu ñu yoroon ci ay panneau ci exposition xëjul fii.
Moo tax ñu gis ne daaw yéene at yi weesu suñu yéene dafa tëll woon noo xam ne ñun suñ bopp bi ñuy defaat suñu bilan gis nañ ne li ñuy indi dafa bari, dafa xat. Ñu ne kon ren ñaari thème rek la ñuy indi ngir nit ñi mën a circuler. Gis nga ko, nit ñi mën nañu circuler bu baax te du am benn xat-xat loo. Yokk nañu vraiment barab bi ba am na sax ay issue de secours yoo xam ne tey Yàlla bu mu amee, bu catastrophe amee, dina am fu nit ñi mën a génnee automatiquement te du am benn jafe-jafe. Loolu yëpp ay innovation yu ñuy jël la. Jëlaat nañu itam disposition ñu mu leere noo xam ne nit ñi dana am ñaari buntu yu duggukaay bu booloo mu bare, dina am yeneen bunt yu bari yoo xam ne dañ koy génne yoo xam ne bokkul ak fi ñuy duggee. Sécurité bi itam jël nañ ci ay matuwaay ndax gendarmerie bi ñuy waaj exposition bi, sëñ Cheikh Bass mi nga xam ne moo jiite lii dafa interpellé carrément ki nga xam ne mooy préfet département bi ak autorité administrative yi, ñoom ñu jàpp ci bu baax. Démb bi ñuy ubbi wax nañ ko, préfet ñëw na, gouverneur ñëw na, ñoom wax nañu li sëñ Cheikh Bass waxoon. Vraiment sant nañ ci itam ñoom ba fii liggéey bi agsi. Kon ñoom service yëpp la interpellé woon ba sapeur pompier ñu ngi fi, nga xam ne ñoom itam tey bu leneen amoon tey ñoom danañ mën a def rapidement benn intervention. Ñoom itam bañ ñëwee dañoo ànd ak ñun carrément lépp loo xam ne ay mesures yu ñu war a jël, dañu ne lii par force dafa war a am ndax barab bi ku fi dajal ay nit nangam war na fi am. Kon yooyu yëpp jël nañ ko ba démb bi préfet ñëwee vraiment sant na ci gis ne exposition bi moom ci boppam mën naa déclarer ne c'est en sécurité. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ci yokku ren, ñu ci sant bu baax nag.
Ma doon gis ne at yi ci ginnaaw bi mooy quatrième édition bi, n'est-ce pas, que dañ doon gën di teel a gën ko teel a ubbi, mais ren dafa xaw a sës tuuti ci màggal, loolu lan moo ko waral?
Waaw, loolu moom seetlu nañ ko, waaye loolu boo xoolee li ci ëpp sax mën naa bañ a doon ci ñun, amaana ci niñ ko àndal la, ndax itam liggéey la boo xam ne ñi koy bâche, ki ko jiite muy sëñ Cheikh Bass ak Hizbut Tarqiyyah ñoo koy indi. Liggéey nag léeg-léeg dana toll foo xam ne xat-xat yi dana toll ci pour nga mën a def lépp ni nga ko bëggee doo ko mën. Amaana loolu moo ñu dab ba fan yi xaw a wàññeeku, waaye naka jekk ñun liñ bëggoon mooy mu doon loo xam ne lu gën a teel la. Fekk na nag yu bari daje na ci, ndax ñun semaine bale ñu ngi woon ci waajal ziar bu mag boo xam ne ñu bari dégg nañ ko, ñun ñii ñëpp ca lañ nekkoon. Amaana mënuñu woon bàyyi préparation boobu itam ngir ñëw ci lii, waaye naka jekk liñ gënoon bëgg mooy mu gën a teel ngir nit ñi gën ko mën a visiter, waaye amaana contrainte temps yi moo tax ba mu demee nii mu demee ren ji te gën a fan yi gën a néew par rapport ak at yi weesu.
Parce que loolu tamit importance mi am mooy ñu dëkk ci dëkk bi, bu fekkoon dañ koy doon def une semaine avant màggal comme ni mu nekkee woon ci première édition bi, ci lañ doon mën a ñëw mën a xool exposition. Mais su gënee jege màggal gi doo mën a bàyyi say gan tamit ñëw di xool si li nga xam ne moo di exposition bi, ndax dinañ bàyyi bañ màggal ba am ay fan ñu door koo dindi?
Waaw, xam nga exposition bi boo xoolee fi nekk nii dafa laaj un coût, loolu itam kon dañ ci bàyyi xel. Mais ñun suñ bopp am na loo xam ne ñu ngi koy xalaat, mooy exposition bi ay nit ñu koy wax di ñu def ay remarques, dafa war a doon loo xam ne dafa war a fixe fenn. Daara jam matale na ko, yaatu na, am nañ ay barab yoo xam ne moo ëpp mbaar mi ngay gis. Boo demee Hizbut Tarqiyyah, y a de très grandes salles yoo xam ne mën naa contenir exposition bi quatre fois. Ñun ñu ngi xalaat def ko ci barab bu fixe boo xam ne ñi ñëw ñi nekk ci dëkk bi dañ mën a demal seen bopp, jël oto dem xool ko ñëwaat. Loolu yaakaar naa ne mooy gën a neex sax.
Boo xam ne bokkul ak màggal.
Boo xam ne bokkul màggal, loolu mooy gën a neex nga am ay ñetti fanu màggal ñu la koy won nga yore gan. Boobaa moom day nekk foofu, képp koo xam ne ñor na la di nga fa dem fekk ko fa. Chercheurs yi ñëwaat itam bu ñëwee visite ko, mu doon loo xam ne lu permanent lay doon foofu daara ji. Ñu ngi ci ay xalaat, waaye loolu yëpp nag ci autorités yi jiite liggéey bi ci la aju. Buñ ko systématiser ñëpp dañu xam ne loolu taxaw nañ ci.
Fermeture bi kañ lañ ko jàpp pour ñëwagul ñu mën leen a soññaale ñu ñëw?
Fermeture bi ñu ngi koy jàpp le 3 janvier bi ci lañ ko jàpp.
Mooy màggal ba ci ginnaaw suba.
Màggal bu ñaari fan ci ginnaaw ba ci lañ jàpp ne ci la ñuy mën a tëj exposition bi.
Gis naa fi ay maxtu fële ci kii benn vitre, loolu lan la?
Waaw, loolu xam nga mouridisme c'est un ensemble de valeurs. Mooy Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa am ndono lu mu indiwaale. Maxtume patrimoine mouride la, ay bagages mouride lañ ciy denc, te loolu dafa bokk ci génie créatrice yi nga xam ne boo xoolee at yi weesu ñu ngi doon wax les valeurs artistiques du mouridisme, bokkoon na ci li ñu doon def ci at yi weesu ci exposition bi. Ñu gis ne maxtume l'islam nangu na ko, lu tax xasaayit nga ciy def, alxuraan nga ciy denc, ndonol murid nga ciy denc. Dégg naa sax benn magu murid boo xam ne mu ngi may nettali démb ne ma sëñ Modou Moustapha maxtume bi mu defaroon nee na bokk na ci ñi ko fi njëkk a defar, sëñ Tuubaa da ko dencoon lu am solo loo xam ne bëggutoon mu réer ko. Nee na moom ci boppam mu xalaat ne lii dama koy defal fu ñoŋ, nee na moom moo taxoon mu xalaat maxtume nga xam ne léegi lépp lu ko sëñ bi dénk rek lu am solo fa la koy dugal, wekkoo ko, bu ko nee sama nangam mu génne joxe ko. Loolu ci démb ci moom laa ko déggee. Kon xam nga ne kon loolu yoonu murid moo ko fi indi. Dañu bëgg nag wanaale nit ñi ne leen le mouridisme valeur la, mouridisme dans tous les domaines, ci wàllu art, ci wàllu sos loo xam ne l'islam da koy nangu, bokk na ci li message bi indiwaale. Moo tax ñu exposé murid loolu rek, parce que jafe na nga gis ko feneen fu dul ci yoonu murid. Sëñ Abdoulaye daan na wax ne lu mu ñaaw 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 ku dul murid du ko takk.
Kon xam nga kon xeeti identification la ci yoonu murid, loolu rek lañ ci jublu.
Daan naa seetlu tamit benn lu mel ne genre studio bu ngeen doon def fële, nga xam ne taskatu xibaar yi buñ ñëwee mën nañ fay def ay yenn plateau yi. Pour problème espace xanaa moo tax ngeen dindi ko.
Mooy li ma wax, espace bi moom moo ñu satisfairul, waaye nag terewul képp koo xam ne ñëw nga tey te ñu gis ne, parce que am na fële buñ benn xeeti kii buñ def foofu boo xam ne tey buñ fa ñëwoon ñoom te bëgg a toog fi liggéey fa, du ñàkk dañ mën a waxtaan ñoo xam ne ñoom buñ fa demee dañ fa mën a nekk. Espace bi xat na, mais terewul képp kuñ gis ne yaa ngi liggéey, boo ñëwee dañ la wutal barab boo xam ne boo fa ñëwee di nga mën a def sa liggéey ci benn gàllankoor du ci am. Loolu moom du am benn jafe-jafe.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ñun ñi di wax ak yow, loolu moo ñu dal. Man mi maa ngi nekk, man maa yor desk anglais Al Mouridiyyah TV, mooy télévision bees bi ñu ubbi. Mais tey man bu may def sama enregistrement damay obligé dem daara ja enregistré ñëwaat, te pourtant maa ngi def sama liggéey fii. Kon xam nga li leen dal yéen, man moo ma dal fi ñu toll nii.
Xam naa doo comme desk anglais nga nekk, du ñàkk ay quelques mots anglais yow nuyoo ñi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel ci àdduna bi yëpp, parce que ñu bëri suñu téléspectateurs yi ñu ngi États-Unis di la bàyyi xel jamono ji.
Oh, okay, thank you. I am going to say hello to everybody from all over the world. And we are here today in the great exhibition on Muridism. There are two main themes. The first one is on the holy city of Touba. It is a city of multiple dimensions. You know that Touba is now the second biggest city of Senegal. It was founded by Sheikh Ahmadou Bamba in 1888, but now Touba is growing up every day, and it has gone beyond the former cities like Dakar, Thiès. Touba is now more developed than them. That is why it is important, and there are so many functions that Touba has to play, and that is why this exhibition is speaking about Touba. The second theme is the mission of Sheikh Ahmadou Bamba. It is a message that is universal, that is going beyond time, beyond space, that is going to all over the world. That is why we think that it is also necessary to show people that Muridism is not for Wolof people, nor for Senegalese, neither for African, but for humankind. That is all I have to say about this in English.
Thank you so much. Yan kàddu ngay tëjee ci olof?
Xanaa sant rek. Man daal li ma wax mooy sant ndonol Sëñ Tuubaa li ñun buñ sañoon bis bu ne ñuy ci indi suñu pierre, parce que Sëñ Tuubaa dafa liggéey liggéey boo xam ne nag liggéey bu noble la soxna si, mooy liggéey boo xam ne doy na waar. Kon kenn ku ne boo ñëwee di atewoo ci moom war nga sànq sa jot ak sa waxtu ngir jox ko Sëñ Tuubaa. Loolu nag terewul nga ne ci leneen. Man mii di wax ak yow prof anglais la, lycée lay jàngale, mais bu ma génnee lycée oustaz lay doon, damay nekk ci leneen. Nga xam ne loolu Sëñ Tuubaa dafa weesu foofu, dafa weesu métier yi ñuy gis, dañ ko war a liggéeyal ba ñuy faatu. Am barab boo xam ne danaa fa mën a def sama contribution ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ak cant rek lay doon ci man.
Jërëjëf. Sànq maa ngi fàttali sax ne léegi ñëw màggal si lekk dem ñibbi ziyaare, murid yi génn nañ dimension boobu, léegi dimension ñëw màggal si jariñu jëlee fi xam-xam at mu jot ci lañ toll. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci disponibilité bi. Xam nañ ni waxtu bi xat na te liggéey bi bëri na lool, waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Jërëjëf. Kon jaajëfal nañu leen yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen web TV bi alazhartouba.com. Jàpp naa ni exposition bi neex na leen, waxtaan bi nga xam ne itam def nañ ko fi, jàpp naa ni dugg na ci seen i xol bu baax a baax, ndax lépp yaakaar naa ni ay njëriñ rek la làmboo. Xam naa balaa ñoo tëj dañuy bàyyi caméraman bi mu visité leen, ngeen xool tableau yi ak bind yi ci nekk, mu xaw koo zoomé tuuti ba ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel tamit di mën a gis li nga xam ne moom moo di bind yi nga xam ne moom moo nekk si biir tableau yi ak stand yi nga xam ne def nañ ko fii. Gis ngeen ko, Serigne Touba bëri na ay xeetu doomu aadama yu nga xam ne ànd nañoo moom fii. Bu ngeen buñ fi duggee ci loolu la ñuy nemmeeku, diñ fi gis wolof, gis fi séeréer, gis fi xeetu làkk bu nekk. Daanaka nit ku nekk langue booy wax boo dikkee fii di nga gis ko nga xamante ni di nga ci mën a wax ak moom. Même li nga xamante ni moom lañ fi def di exposition bi, defuñu ko ci benn langue. Dégg ngeen suñu mbokk mi ni mu ko fi waxee, def nañ ko ci ay langue yu fasantikoo yu nga xamante ni daanaka mënta ñàkk doomu aadama bi fi dugg xam benn ci langue yooyu, mën cee jëfandiku, mën cee jariñu. Kon lii rek moom mooy yoonu Serigne Touba. Serigne Touba yoonam bu yoon bu ubbeeku la, amul benn fermeture. Ki sonn ak ki xamul mooy ki wutal Serigne Touba ay frontière ak fu nga xamante ni fa la xam-xamam yam ak fa la yoonam bi yam. Yoonu Serigne Touba li lépp ci la bokk, lépp ñëpp la, lenn kenn ku nekk ngi ci. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci bàyyi xel gi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen wax ngeen gën a abonné seen web TV bi di alazhartouba.com. Yaakaar naa ni ngeen ko nemmee ko jamono ji, qualité image bi gën naa rafet, liggéey bi itam yaakaar naa ni daan ci jàpp bu baax bu mu gën a ànd ak li nga xam ne moom moo di xarañte comme ni ngeen ko bëggee. Ñu ngi leen di jaajëfal, leen bàyyi ak image yi nga xam ne moom moo nekk fii ci exposition bi ci édition 2013, te bi moo nekk quatrième édition. Yéen a ngi koy bàyyi xel ci seen web TV bi di alazhartouba.com. Jaajëfal nañ leen ba beneen yoon.
رضوان من في غاب بالحلاوات يا ربنا كانوا يقولون ترك الورد مع شباب من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا ليلها خزر